Exactement, à 15 heures passées de 14 minutes. Merci beaucoup de votre fidélité. Di leen béggee bu baax a baax ci ànd bi ak ñun ci Radio Futur Média. Merci beaucoup à toute l'équipe ñi fi nekkoon ci subaak léegi doon leen gunge ci suñu ay programme. Merci également à toute l'équipe digitale qui vous accompagne ci notre page Facebook, Maïssa Mbaye ak Makhtar Samb ci digital. Di leen béggee bu baax a baax a baax. Allez, c'est reparti. On est le mardi 30 juillet 2024, deuxième numéro pour cette semaine. On a le plaisir aujourd'hui de recevoir, xam nga nag man di découvrir ay collabo, di découvrir ay groupe, dafa nekk ci loo xam ne samay bagage la, raison pour laquelle tey dinañu découvrir benn groupe bu ñuy wax Teranga Music, bàyyee ko Tubaab Jalaaw. Originalité, quatre artistes yoo xam ne dañu collaborer avec des artistes étrangers pour un projet bu intéressant bu tudd Suba. Loolu nag lañ fas yéene waxtaanee. Boobu ak léegi yéen a ngi dégg ñu leen koy annoncé ci gars yi ci li ñu nekk. Il y a quelques jours jox nañ ñu jot, jox nañ ñu benn titre boo xam ne génn na, muy Yërmande. Moom laa leen di proposer déjà qu'on écoute. En attendant, gars yi yegg si nañ dans le studio, def déplacement bi jóge Jalaaw egg si ak ñun ci studio bi pour ñu faxte fas yéene waxtaane ay bagages yu bëri. Yow laa doon wër sax, sama waa ji, yegg si nga yow it. Voilà, yow laa doon wër, maa ngi lay xaar. Yow temps ci réel man bi nga bokk. Écoutez Yërmande, après ñu dellu si léegi léegi ñu yeggali waxtaan bi, dalal suñu artistes yi, waa Teranga Music. Les quatre artistes, ils sont dans le studio pour nous parler de ce projet. Ron, yaa mën, yaa wóor, ñëwal andil appareil bi, affaire la boo koy Mr Ron bu Lobs. Yaa jëf waay.
Life is not easy, but I try to keep smiling. Mère bee ma bëgg, mais pa bee ma yar. Grand yee ma junju ne ma life bi dafa tar. Suma xoolee samay homie xam ni tekki moo ma war. Xam nga duma bàyyi bu dee nafsu na ko jar. Ha laaka Mr Fada, man duma maye nix. Xam may nu or dox di jëli dix. Suma toogee ci sa tape, yow de jaay sa number fixe. Man la baax, man la bon, man la Mr X. Sama may na beneen monde, maa ngi dox ci yeneen planet. M6 Pepsi lay drink, sumay musique jox ma kaanet. Dama gëj a dream, maa ngi gis samay gént. Man game bi lay change, yow de li ma Yàlla dénk ne woon naa la dama cool, damay change, dama baat ñu ni nit benn jëmm, ñëpp yaakaar sama baat bés bu nekk.
Yërmande uwe uwe. Ndaga bu neexee moom dina jeex, ndaga bu naqaree moom dina jeex, bu duña neexee moom dina jeex, duña bu naqaree moom. Yërmande Yàlla la ñuy dundee, yërmande Yàlla la ñuy waxee.
Loo leen passé da ngeen koy fàtte. Askan bi jaxle, mag di xale, bëgguñu ko màggee di yokku njël seen biir gàlle, tax ñu fipp génn seen gàlle, dem ba bokk ci gang yi gën a ñàng, bëri xale, jënd paak ak jaasi daas fanaani. Buñ la laajee boo yoru dañ lay faat ci saasi. Mbele mbele coow dëj la, déglukat bi tàmbalee gis ne kii ñu tëral dërëm moo ko waral bi ñu war a wërale am fuñ ko bloqué. Dëkkee di ñu njaaba njalle, suñu xel-xel metti na, suñu laaf dañ koo tayle. Wax ji li mu laaj mooy nga dégg daaj bu mag ñi moomul dëgg, xale di kàcc ku leen di bàcc. Waa ji toog ci bopp nguur gi di diggaate, soo moytul askan wi dees nañ la dëggaate, ndax dig dafay indi digaale, lekk koo fay ko.
Ay style yu différent la, ay flow yu wuute la.
Bu ko boo ci nopp.
Composé de quatre membres, dinaa ci ñëw léegi léegi.
Ndaga bu
Ñoo fusionné, boole seen ay doole ak seen ay expérience
duña bu naqaree moom, yërmande Yàlla
pour créer loo xam ne dafa ànd ak innovation ci seen ay inspiration quotidienne.
Yërmande Yàlla.
Buñ ko dajalee mu nekk benn voyage musical bu intéressant. Loolu nag mi ngi juddu en 2002 fële ci, en 2022 plutôt, ci Tubaab Jalaaw.
Da ngeen koy Kan bi Màggee di Gàlle.
Il y a presque 2 ans. Voilà, ci lañ commencé togg projet boobule.
Gàlle dem.
Ba tey ñu nar ko génnee, c'est un album intitulé Suba.
Xale. Ak jaasi daas fanaani.
Officiellement nag biñ ko tegee ci 2024 bi la ñu décidé pour génne ko.
Boo yoru dañ
Naa ci ñëw léegi léegi ndax depuis boobu ñu ngi woon ci enregistrement bi ak écriture yi.
Ba léegi gis ne moo ko Ko bloqué.
Def un album ak qu'il faut découvrir quand même. Li ngeen di gis noonu ci écran bi, yéen ñuy seetaan, mooy seen dernier titre bi ñu génnee, mi ngi tudd Suba.
Wax ji li mu Xale di kàcc ku leen di bàcc.
Album bi, mais titre bee ngi tudd Yërmande, voilà.
Soo moytul.
Maa ngi ciy ñëw léegi léegi. En attendant ma dalal sama gars yi, yegg si nañu ci studio bi, ñu fas yéene waxtaanee bien sûr ce projet très intéressant. Defe naa casque yi dafa fort foofu, mais bon, on va gérer. Salaamaaleykum, am naa mbégte dalal Wicked Salam, Babacar, Papi Kay, Abdou, Emric. Sama gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Am mbégte bu yaatu.
Ziare Mr Kalz, one love.
Ma bàyyi leen ngeen nuyu Sénégalais yi benn par benn.
Yes, Yes I.
Bismillah.
Salaamaaleykum, ñu ngi show love gars yëpp, ñu ngi leen di béggee yeesaay, di nuyu xam nga déjà Kalz ak Olidi, mooy suñu grand yi nekk fii nii, xam nga, invité ñu tey.
Jaajëf.
Vraiment kontaan nañ bu baax a baax si invitation bi.
Jaajëf.
Di siyaar waa kër gi yëpp, waa RFM.
Jaajëf.
Yeesaay di siyaar Ndakaaru Njaay, xam nga, Sénégal.
Pour ñuy déglu, kooku moo ci kan?
Yeesaay Wicked Salam la.
Mr Wicked.
Wicked Salam.
Jaajëf waay.
Yeah, one love.
Bismillah. Waaw, ku ci jël rek ma jël, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, bii moom Mbaye Dieye la, Babacar.
Babacar.
Waaw, gars yi ndeysaan di naan buur géwël. Di ma ko tooñee. Waaw, mais maa ngi
Mais Babacar, yow flow bi ak vibe bi dafa garaaw.
Waaye
Yeah, li ma dégg nii ci yërmande bi dafa nice.
Dañuy góorgóorlu rek.
Yeah, ñu bàyyi la nga nuyu sénégalais yi.
xam nga mooy Waaw, bilaay Kalza, yow sunu kilifa nga, ñu ngi leen di ziar nag bu baax.
Jaajëf.
Yéen ñu invité nii, xam nga. Jox nu opportunité bi nu mën a toog nii ci plateforme bi.
Jaajëf.
Waaw, merci, merci beaucoup. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi nuyu, waaw, Sénégal gi yëpp, ñëpp ñu nuy déglu ndeysaan.
Jaajëf.
Jaaraama.
Sama gars yi.
Yeah.
Bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñooy leen di siyaar. Ouais, grand Kalz.
Waa bégee.
Respect ah.
Jaajëf.
Ooy si dalal bi, xam nga. Waaw, di siyaar Ndakaaru Njaay ba Tubaab Jalaaw.
Ndeysaan.
Waaw, mooy loolu.
Kii pour ñiy déglu, kooku moo ci?
Waaw, kii rax la, droit.
Touba.
Yeah.
Abdou.
Droit, yeah.
Jaajëf, mais ñi ngi béggee bu baax. Ana waa Jalaaw?
Oui, ñëpp a ngi si jàmm ah. Ñu ngi leen di Big up, di leen bëggee bu wër si invitation bi ngeen jàpp tamit pour Teranga Musique.
Jaajëf. Jaajëf.
Yeah, gars yëpp ñu ngi leen si bëggee, kontaan si lépp.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Mbégte. Salaamaaleykum maam.
Waaleykum salaam.
Xëccal ma micro bi bu baax ci yow.
Yo.
Voilà, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum ñëpp ñu ñuy déglu si plateforme bi RFM. Waaw, tey Teranga Musique ñëw na RFM pour partager lu ñu liggéey si temps bu yaatu ak temps bu ndaw, pour xool naka la projet bi tamit di améliorer, nekk si promotion wu album mu suba. Waaw, te ñu ngi partager suñu honneur ak ñëpp.
Kooku moo ci?
Papi K.
Jaajëf waay. Aca gars yi, am mbégte bu yaatu. Dama bëgg nag ñu dugg rapidement ci waxtaan bi. Déjà suñu waxee Jalaaw rek, peut-être tubaab Jalaaw bu ko gars yi di xam, c'est plus site bu touristique bu Sénégalais yi di taamu, xëy na des fois di dem de temps en temps di fa noppaloo. Mu am nag mu nekk zone bu xaw a particulier un peu parce que li fa nekk ci ay recherche ak dëkkuwaay, de temps en temps li ñu fay dégg ay artistes bariwul. Su ma juumul, bi ñu fa mujjee dégg, peut-être waa doomu Jalaaw yi lañ fa doon dégg, am na peut-être ay de temps en temps underground bi. Mais yéen ñu jékki-jékki rek ma gis benn projet bu intéressant bu jóge ci yéen ñeent. Su ma juumul, bien avant ay artistes individuels ngeen woon.
Yeah, noonu la demee.
Wiki, pour ñëw si yow, naka la projet bi juddoo?
Yes ay projet bi ñu xam nga benn am dafa xamante ak benn waay boo xamante ni moom Sweden la dëkk, Eric la tudd quoi, ñu ngi koy nuyu, xam nga mi ngi déglu émission bi. Yes ay.
Kañ la woon loolu? Waaw, vas-y.
Waaw, loolu 2022 la. Boo xoolee affaire bi def na 2 ans ci ginnaaw. 2 ans ci ginnaaw ñu commencé projet bi. Projet bi ñu commencé enregistrement yi, man kese man maa doon dem studio di enregistrer quoi. Commencé, mais boobu xamuñu woon ni dañuy def album, xamuñu woon dinañuy def dara quoi.
Bien sûr.
Juste xam nga moom beatmaker la. Ñu ma commencé ñuy enregistré mag moom ba benn jour nu mu commencé, xam nga ma ànd ak gars yi studio, Abdou ak Bour Gueweul. Yeah, bi ñu demee ba studio, xam nga ma commencé dugal, maa ngi dégg Buur mi ngi chantonné ci ginnaaw di chanté. Ma ne ko: "Bàyyi yow, li nga nekk di def nii dafa nice kay, mais pourquoi pas nga ñëw nga enregistré ko si son bi?"
Studio bi.
Yes ay son bu ma la wax nii sax mi ngi ci biir album bi. Noonu noonu noonu, xam nga Buur commencé enregistré. Après ñu dem Casamance, après ci la Abdou commencé di moom tam di enregistré si biir album bi. Après noonu noonu. Première année bi.
Moom moo def lii ah.
Waaw, moom la, Buur la, ndaanaan la.
Ok, ay ca aha.
Yeah, après tamit xam nga après première année bi sax Papi commencé wul woon di enregistré moom. Deuxième année bi amoon na suñu benn copain boo xamante ni moom ci biir projet bi bokk, après dafa gaañu nag quoi. Yes, ñu ngi koy wax rest in peace, Mame Cheikh. Yeah, après ci la Papi rejoindre groupe bi, moom tamit commencé enregistré ak gars yi. Ñu dem ñu teg ko mu nekk famille tey jii, xam nga. Ñun ñoo même bu dul musique, même bu dul sound, xam nga yàgg nañ du ànd together, xam nga di ko dund, nekk ay artiste, nekk biir Tubaab Jalaaw, xam nga di ko dund ba tey jii ni Yàlla def ñu teg Teranga Musique bi, xam nga.
Est-ce que yéen ñëpp yéen a bokk ci même zone bi ngeen dëkk wala?
Yes, ñun ñett ak man, Rax ak Papi K, ñun Tubaab Jalaaw lañu dëkk, mais Buur Géwél moom mu ngi dëkk Louga la dëkk quoi, Louga la dëkk.
Maa ngi jóge ba Louga wax.
Moom Louga la jógee te
Andi vibe Louga bi.
Waaw, maa ngi nuyoo passage waa Louga yëpp, njàmbur njàmbur yi, waaw.
Yeah, nice. Alors du ma ñëw si peut-être yéen ñaar ku la neex kay wala bëgg naa laajte Bi ngeen tegee projet bi pour def juste benn affaire, est-ce que automatiquement da ngeen xalaat ni lii mën na nekk groupe, wala juste c'est un projet bu ngeen di def, génne album, après ku nekk nekkaat ci sa yëfu bopp?
Yeah.
Bon, on peut dire que ñaar yëpp la. Ñaar yëpp Ñaar yëpp la.
Xëjal ma micro bi mu jege. Voilà, yeah.
Si ñaari côté yëpp la.
Lépp la, ok.
Famille la, comme ni ko gars yi di waxee. Am nañu liggéey boo xam ne entre ñun la. Les quatre personnes. Am nañu liggéey boo xam ne ku si nekk am nga si liggéey solo, maanaam individuel. Voilà, mais taxul ñu bañ a mën a booloo xol yi pour mën a bokk benn liggéey, pour mën a def li xam ne tamit moom la ñu ñun ñëpp loolu la ñu bëgg, te mooy musique. Comprendre nga? Te ñu ngi si jàppalante bu baax a baax a baax a baax.
Donc lii jàpp ngeen ni mënul yàq dara ci seen carrière individuelle?
Non, mënul yàq dara, ndaxte gars yi ñoom ñëpp ñoo bëggante fii. Ñëpp ñoo boole xol yi, même suñ dul gisante chaque jour. Projet su amee dañ koy dox. Fu dëgg Yàlla, donc waa gars yëpp ñoo moom mag fii. Mais xam nga, c'est des cool gars, c'est des cool gars et ils me respectent beaucoup et moi aussi, tu vois, voilà, je les respecte.
Ay xarit leen quoi à la base en fait. Ay waaw. Affaire bi, projet bi, loolu sax moo ko lal. Mooy ba ñuy tàmbalee. Du sax du ay xarit la ñuy ànd chaque guddeeg bëccëg la. Xam nga, man bu ma ñëwee, bu ma jugee Louga ñëw Jalaaw, xam nga, damay yàkkamtee gis Abdourahim, xam nga, ñooy traîner ensemble. Te boobu noonu maanaam ñi ngi traîner, mais kenn ku ci ne xamoo sax vraiment, parce que man sax, bon, des fois nii comme jam session daan na am ak ci biir kii Sabo Badé, mooy centre culturel bi nekk foofu. Ñu leen ñu nuyu au passage. Léegi dafa am benn kii Casa Musique bu benn petite chambre la boo xam ne des fois artistes yi fa la ñuy dajoo. Daje di jam, di génne. Week-end nag moom, comme des fois fale moom dafay liggéey en tant que peintre aussi. Léegi nag des fois guddi geek yooyu noonu, bu jouer jotee, Wicked Salam day jël micro bi, xam nga, rap fa. Man aussi à la base percussionniste la, xam nga, des fois ma jël percussion bi noonu.
Laal quoi.
Waaw, laal. Buñ paree nag daal di àndaat doxantu wër jalaaw gi. Mais bon, mais c'est vrai que Eric moomu noonu, ba mu suédois bi, ba mu ñëwee, commencé, bon, gis talent Wicked Salam bi, commencé di léegi ak moom. Ñun Wicked def nañu woon rek ñëw doo leen ñëw nu dem studio rek damay enregistré. Ban demee nag studio ba man ca waañ balaa nekk di jàpp fii, Abdourahim moo Wicked ñooy ànd chaque jour, xam nga, ak waaw Jalaaw moom ñëpp daanaka benn bopp la, nii la ñuy àndee. Piqué tamit la même chose, c'est un ami quoi.
Mais aussi pour lu si lu Kalidou wax léegi.
Waaw.
Moom mooy Teranga Musique, ndax dañuy am nañ ay options pour à l'avenir déjà. Avril, incha Allah, avril prochain, avril bii di ñëwaat. Yee dañu war a am benn équipe boo xamante ni Suède la war a jóge, ay ñoom ñëpp ay percussionniste lañ, guitariste ak ay bassiste ak gars yi noonu yëpp. Bu ñëwee, ñooñu dañoo war a liggéey, dañoo war a enregistré waat beneen mixé boo xamante ni avril lañ ko war a def pour six sons quoi, incha Allah. Pour wax la ni lu ñuy xalaat pour avenir bi quoi, loolu noonu la. Instant yi avril war nañ commencer enregistrement yi encore pour def six sons quoi. Avril ak ay artistes yoo xamante ni Suède la ñu war a jógee.
Ay Musiciens live.
Ay musiciens quoi.
Super. Naka la ko public bi commencé accueillir? Déjà album bi war na génn, mais jot ngeen génne ay deux trois singles. Déjà ma commencé Jalaaw. Foofu nan la public bi accueillir projet bi ak Outside, nan la ko nit ñi, ban retour ngeen ci commencé am?
Yeah, vraiment Jalaaw moom, xam nga, Together famille bi, gars yëpp dañ koy apprécier parce que jot nañ fa def benn concert biir Tubaab Jalaaw. Foofu noonu, xam nga, affaire bu nice, entrée lañ ko defoon, xam nga, dafa fees dell, gars yëpp ñëw, xam nga, fekk si ko. Te tamit gars yi all time dañuy encouragé. Ba tey sax bi ñuy jógee fii nii pour ñëw fii rajo, xam nga, bu ñu doxee rek gars yi ne yee rajo ngeen jëm tey, xam nga, ku nekk di la jox encouragement am. Xam nga tamit ci biti boo xoolee Casamance dañ fay dem lu bëri ay tournée. Boo xoolee sax am na son yoo xamante ni Casamance dañ ko enregistré quoi.
Donc, ñu ngi support quoi.
Yeah, Casamance tamit gars yi dañuy support bu baax a baax a baax. Yeesaay foofu moom mooy suñu zone boo xamante ni foofu la ñuy bindee, foofu la ñuy inspiré des fois après, mais Tubaab Jalaaw lay ëpp lu ñuy enregistré si Falso aussi quoi.
D'accord, léegi Ma tourné ci sama gars yi fii.
Yeesaay moom ñu ngi koy show love.
Li ma bëgg a laaj mooy lu tax Teranga Music déjà, nom bi, lu tax ngeen tànn Teranga Music? Xam nañu Teranga, xam nañu musique, mais lu tax ngeen tànn ko tuddee ko affaire bi, groupe bi?
Waaw, xam nga nag mooy li may wax rek, comme li ko lal ànd la, ànd teraanga la daal la ñuy àndee ñun ñëpp. Vraiment pour wax dëgg, ñun ba ci Eric mi ñëw aussi, teraanga moo nu boole. Xam nga àdduna amul solo. Ñun ñi ñëpp bi leexi teraanga moo nu boole.
Moo leen lié quoi.
Jàmm salaam moo ñu lié. Léegi ba musique ñëw tamit tegu ci.
Xam nga, kenn ku ci Waa, gën a rataxal affaire waa kay.
Gën a rataxal affaire.
Bilaahi, moo tax daal nu ne nañ ko teranga la rek, àdduna moom. Waaw, Teranga Musique la quoi. Et puis Eric na mu jugee aussi depuis Suède, ñëw, xam nga, dund ak ñun teranga Sénégal bi aussi. Bon, mu doon teranga Sénégal, mais musique aussi moo nu boole ci lu bare bare. Waaw, Eric ak Corinne aussi, benn sœur moom aussi buy ñëw di jàpp ci projet bi, Teranga Musique bi aussi.
D'accord.
Waaw, noonu waaw.
Ñaata titre moo nar a nekk ci album bi? Et puis bëgg naa ñu développer ma un peu, parce que gis naa ci Yërmande, gis naa ci Suba. Déjà, en commençant ci Suba, balaa ñuy dem ci ñaata titre la, le nom Suba bi porté album bi, am na son bu nekk ci biir. Suba, ça parle de quoi? Lan lay wax?
Suba, lu tax déjà deuxième fois bu ñu commencé enregistrement yi, Suba lañ njëkk a enregistré.
Mooy premier titre.
Mooy premier titre bu ñu njëkk a enregistré avant, parce que dañ 2 ans ñi nga enregistré quoi. Mooy deuxième année bi bi ñu commencé di enregistré. Guddi boobu ñu ngi toog war a dem studio enregistré trois sons. Ñu toog chaque instant ñu ngi naan bay suba, suba dañu war a dem studio, suba, suba, suba dañu war a dem studio quoi, xam nga. Léegi tak beat bi commencé daw, mais xamuñu woon sax lu ñu ci waroon def quoi carrément. Ah rek buur, xam nga, yëkkati suba suba, xam nga, affaire yi naay sama yenn saa mu ñëw naturellement, xam nga. Noonu si ëllëg si ñu dem enregistré. Loolu moom moo war a déjà thème Suba bi. Et après, xam nga, ñu xalaat tamit Suba, ñu xool thèmes yi nekk si album bi yëpp. Amoon na ay choix la woon quoi, dañ doon def ay réunion naan album bi nan la war a tudd, nan la war a tudd, nan la war a tudd. Ñu xool tamit ci album bi, ñu gis ni déjà Suba, xam nga, lu am solo la quoi. Suba lu am solo la te lu mat a sóoraale la, xam nga. Waaw, moo tax ñu tànn Suba def ko turu album bi quoi. Yes.
Donc y a un message bu nekk ci biir.
Waaw, message bu am doole pour wax gars yi nañuy bañ a bàyyi suba, xam nga, lépp mën na xew pour suba quoi. Suba moom, xam nga, nit moom boo liggéeyee tey rek, xam nga, suba lépp mën na ñëw. Liggéey bi tey la, suba la, mais suba daal lu mat a sóoraale la quoi.
Mooy avenir.
Yes, mooy avenir bi quoi.
Mooy avenir. Fàttaliwaat gars yi nga xam ne ñi ngi nekk di ñu déglu ci RFM ak ñi ñuy seetaan également, groupe bi ñuy dalal mu ngi tudd Teranga Music, ñu ngi bàyyeekoo Jalaaw. Mais je rappelle que li ñuy def, c'est pour le Sénégal, c'est une collaboration la boo xam ne non seulement ñoom ci ñoom ñeent la tàmbalee, mais dañ ko nar a génnee au niveau international. Alors sortie bi yéen a ngi koy annoncé boobu ak léegi. La dernière fois je disais dans 10 jours, defe naa ni ñu ngi gën a avancé. Bëgg naa ñu ñëw ci sortie bi ak lan moom nar a topp exactement ci sortie bi. Lan lañ mën a xaar au delà de l'album bi ngeen di jox public bi? Lan lañ mën a xaar ci yéen lu bees? Parce que quand même quatre forces pour man yu dajaloo, au delà de album bi am na leneen lu ngeen war a dolli ci musique sénégalaise. Lan la nar a nekk?
Yeah, waaw, gars yi ñu ngi ci quoi, parce que xam nga.
Xëccal ma mic bi bu baax.
Yeah, xam nga, gars yi ñu ngi si parce que xam nga, booy xool lépp pare na quoi. Mais après, xam nga, dañ doon waxtaan tamit ak big maker bi, parce que moom tam booy xool big maker la, xam nga, ménagère la, xam nga, mooy loolu quoi. Léegi bi ñu xoolee ñu ne léegi garaawul, dañuy jéem a xool le 17 bi. Après waaw, album bi incha Allah le 17 lañ pare.
Donc le 17 août lay génn.
Na ko gars yi waajal, Yes.
quoi.
Incha Allah. Donc sortie officielle bi le 17 la.
Yeah, le 17.
Su ma juumul, le 17 du samedi
Samedi la, samedi lay tombé.
Samedi lay tombé quoi.
Donc le 17 août mooy nekk sortie officielle albumu Suba. Dina disponible ci plateforme yëpp. Est-ce que bu album bi génnee mën nañ xaar ay concert wala ay événements yu ngeen teg pour nit ñi quand même mën a ñëw découvrir album bi?
Waaw, saa yi nii loolu si loolu lañ nekk, xam nga, bëgg nañ teg ay concert, xam nga, ay différents dëkk, xam nga, def benn tournée boo xam ne Sénégal lay doon. Waaw, xam nga, pour lancer album bi, xam nga, ay Casamance, Gambie, xam nga, Popenguine, saytu Tubaab Jalaaw bi, ñangal yeen, xam nga, jam ñaajo, Tëngéej. Waaw, mooy loolu quoi.
Gars yi gis ci seen bopp.
Waaw, gars yi gis ci seen bopp quoi.
Plan de tour bi, boo xoolee gars yi waajal nañ ko après concert bi, après su sortie album bi. War bëgg nañ def concert biir Tubaab Jalaaw pour commencer. Après dañuy génn Popenguine, moo ñu gën a jege. Après ñu dem Somone, parce que ñun tam si Petite Côte bi lañ nekk. Bu ñu jugee Somone dañuy dem Saly, bu ñu jugee Saly dañuy dem Louga, dëkku sawaay tamit, xam nga. Waaw, loolu waaw, mu dem Louga buñ
Jël sa wàll,
Jël seen wàll bu baax waa Louga la.
Loolu xam naa ni dof mi koy xaar.
Yes.
Waaw kay.
Kila kila yi loolu.
Kila kila sunu.
Buñ jugee Louga tamit ñu ngi Ndar quoi, ñu ngi Ndar, ñu ngi Saint-Louis quoi, ñu ngi Saint-Louis ak gars yi foofu, ñu ngi leen di cooloo ñoom index, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee quoi. Yes, ñu ngi ñëw.
Alors li ngeen di def nii dafa xaw a rare. Man am naa xëy na expérience bi. Su ma gisee groupe, sama xel dafay dem ci Daara Ji, sama xel dafay dem ci Pure Froid, sama xel dafay dem ci Makan Ji, sama xel dafay dem ci PBS, sama xel dafay dem ci lu bëri. Mais de nos jours dañu gis ni lii dafa rare, c'est-à-dire que Nga gis ay groupe wala ay nit yu collaborer pour génnee. Benn ndaanaan ci musique da doon wax ni musique bi gën a am doole mooy bi nga xam ne ay styles yu différents ñoo ko def, maanaam nga collaborer, force bi day gën a bëri. Et souvent dañuy wax ni mbooloo mooy doole.
Wax dëgg Yàlla.
Voilà, lu benn man, je pense que ñaar ko dàq. Ñuy dem, jamono di dem, groupe yi di gën di wàññeeku, lu ñuy gën di gis ay solo la, mais yéen defu leen loolu, ngeen teg groupe. Est-ce que réellement bi ngeen koy def rendre ngeen compte ni mais attends, groupe yaa ngi tas wala gars yaa ngi dem seen yoon, mais ñun ñi ngi bëgg a teg groupe? Est-ce que loolu yëpp jël ngeen ko en compte pour mën a protéger lii nga xam ne suba du ñu dégg ni non, kii génn na wala kële bàyyi na? Au contraire, dañuy gis ngeen gën a suudewu. Est-ce que bi ngeen di teg lii, aspect yooyu yëpp jël bàyyi ngeen ci xel, buur?
Waa ndeysaan, ah, léegi wax nga lu am solo de. Wax nga lu am solo, mais comme ni ma la ko waxee rek, yaakaar naa ne ah, ñun li ñu boole du sax du wër na Yàlla, romb na musique. Ay dans par exemple Paparax, kii Abdourahim mi, Paparax laa koy wax. Xam nga lu wax, man moom moo ma tuddee Bour Gueweul ba tey. Tubaab Jalaaw gi, tubaab jalaaw gi yëpp, Bour Gueweul rek ngay dégg. Nu bëgg ma, nu bëgg ma nag, billaahi, bëgg ma, teg ma foo xam ne man des fois sax dama naan aw ma seen fay.
Donc ambiance familiale la quoi.
Donc C'est billaahi, c'est C'est trop familial.
Une famille.
C'est waaw, kenn ku ci ne après nag xëy na ñi ngi xool kenn ku ci ne lu Yàlla may ci kanam ak sa voie professionnelle, lu ci Yàlla def noonu la. Mais pour l'instant lii nii dañ koy dund, loo xam ne c'est suñu Borom moo nu ko boole. Yaakaaruñu woon sax dina yegg si sax fii nii. Waaw. Mais Waaw, amiin yaa rabbi.
Te dafay raw fii sax.
Waaw, gars yi nag ñi ngi ci ñi ci ñëpp jàpp rek.
dafay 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 raw fii parce que man personnellement, Bi ma découvrir affaire yi yàggul, mais quand j'ai écouté suba, déglu yenn titres yi, même man sax dama amoon surprise un peu, hein, pour vous dire vrai.
Ñaanal ñu. Ndeysaan.
Xam nga, j'ai écouté, xaw ma woon ni yéen a ngi liggéey lu toll nii, et je me dis vraiment bu ngeen ko gëmee mën na sax weesu yéen fi ngeen ko xalaat.
Amiin waay.
Voilà, parce que talent baa ngi fii et puis ku ci nekk am na lu nekk si yéen. J'en profite di nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu yëpp. À l'instant Falso maa ngi koy béggee bu baax. Ah, moom daanaan la, xam naa ni du dugal loxoom ci lu baaxul.
Big Fall.
Ndaanaan bi.
Voilà, ndaanaan bu mag la. Alors ndax album bi am na ñu ngeen ci invité wala c'est strictly Teranga Music? Ndax yéen kese yéen a ci nekk wala am na ay invité?
Yeah, album bi juste benn invité kese lañ ci am, moom mooy Falso quoi. Am na benn son bu ñu def boo xamante ni son bi Guddi la tudd. Yeah, son boobu mag Falso ñoo si participer quoi.
Waaw, yéen a ko def.
Benn son bu tudd Guddi, yeah. Falso mi ngi ci biir, ñu ngi koy show love bu baax a baax. Ak waaw, am na benn intro tamit boo xamante ni benn son, benn intro bu ñu invité si benn gain boo xamante ne nii moom, xam nga, Espagne tamit lay dund quoi. Babadi, ñu ngi koy bëggee, moom moo def intro al son boobu noonu quoi.
Def intro.
À part loolu noonu, waaw, ñaari nit yooyu noonu ñoom ñoo dugalaat seen voix si biir album bi quoi.
Est-ce que du ngeen bëggoon génnee peut-être may gars yi liberté, ku nekk wane li nga li nekk ci yow?
Yes. Yeah, dëgg la, dëgg la, loolu la, parce que son yi ni ñu ko doon créer tamit si création yi déjà, xam nga, ñun dañ doon toog together, ñun ñoo doon nekk chaque jour, xam nga, di teg beat yi, beat yi di daw, gars yi di fly, gars yi di fly au feeling, xam nga, bu ñu demee noonu la ñuy demee studio, xam nga, après ay quelques jours lañ doon am pour préparer wu pour son yi, ku nekk bind sa côté, ku nekk, xam nga, créer ses vibes après.
Au feeling quoi.
Mais xam nga, waaw, mooy loolu daal.
Léegi dama bëgg ñu déglu benn, am naa ay extrait yoo xam ne man jot naa ko déjà ci album bi en exclu yu bokkul ak Suba ak Yërmande. Lii laa bëggoon ñu déglu ko, bi mooy ban?
Waaw, bi mooy Dem Bless.
Ñu déglu ko.
Dem Bless, yes I.
Ayca, on écoute.
Yes I. Aha.
Li ma gën a fonk sama jóg, li ma gën a ragal sama bopp, immortel ci bind laaj bopp, protect myself like God.
Wàññi samay friend, gën a yokk sama jóg, ndaal rek la ji góor Yàlla warul toog. Boo bëggee ñëpp béeg, da ngay mujjee doon fekk fiñ la bàyyi woon, waruñ la fa fekk. Ci li ngay nekk bés bu nekk danga ci gën a màgg. Sound yi may bind man maa ci njëkk jàng, nasaraan yi ma gën a laajte, dégguñu sama làkk. Dinaa work hard yow ba jënd ay banque, sama may na gaaw yow ba damay dox di yoot, sama may na free même bu dee maam dañ ko noot. Time is money, money gotta dàkk fay bro, dalu ma busy busy nigga, am naa taamu pride.
Yes, fire. Yes, I know. Africa Revolution dina bless fire. Oh. Fireman, fire woman, fire children. Dina magazine and rebel, dina freedom. Yeah, yeah. Anana.
Yeah, amul baay la mooy ba sangu la, ñun ñooy sa waay, lu tee nga jàpp tawa taay la yor ñu benn taay bi son kenn du ko xàkkataay way sama baay ñoo fi taal ni daay xokkatal nayu feg yi music dañ ci sonn dëgg faaw ñu donn li ne këtt na Tomb jóg yow di bomb taxul ngeen romb, jóg leen indi juróom ñu ànd romb. Nit a soxla xorom, am ci na soxla xorom. Ate bu nekk ak layoom, tontu bu nekk ak borom. Dugg ci musique ba xam génn di tàkk, dooñu teg loxo ba ñemee boxom. Suñuy dee say loxo dinañ nelaw, musique lañu gëm. Bëgg see jot njëgam ak seeg yatam, toj nay fir katam. Xalaat yu màggatam ñooy dëmmam, faaw mu tam. Rich leen seen down, get we sound, bu leen ko round. Mooy seen ndomb, seen gàllaaj, bu leen di aji aji. Jëmal la jeex ji. Bés bu Yàlla sàkk xol di xiin ay kàddu yu dëggu di taw ci biir brain. Meññantalu brain di meññ di law. Li ñuy caw di gën a law fii ci Jalaaw. Yeah.
Dama ciy ñëwaat, dama ciy ñëwaat, dama ciy ñëwaat, dama ciy ñëwaat. Alors fàttali gars yi tamit ni album bi génnagul, bëggaguma leen jox lépp. Ah, dama leen di mosal rek. Mais incha Allah fii ak le 17.
Waaw, le 17.
Ah, sorti album bi, mais dinaa ñëwaat ci yeneen titres yi. Dinaa ci dellu si. Alors yéen, certainement yéen a ngi lire li xew ci game bi, moo xam hip hop bi wala la musique en général. Xam nañ ni concurrence bi dafa metti. La musique demande également beaucoup de moyens. Lan ngeen nar a def lu wuute tuuti pour mën a démarquer wu ak li fi nekk, pour que vraiment liggéey bi ngeen di def, Sénégalais yi mën ko gis? Est-ce que am na ay stratégie yu ngeen bëgg a teg pour vraiment nit ñi gën a découvrir? Parce que au-delà de musicalité bi ma dégg ci yéen, gis naa ni affaire bi am na message bu ci nekk.
Yes, sir.
Je sais pas est-ce que c'est un combat que vous portez, mais am na lu ci nekk. Ndax teg tey teg ngeen ay pexe pour Sénégalais yi mën a jot vraiment ci albumu suba bi?
Yeah. Déjà pour wax différence bi am si album bi ak len le gars yi di tàmm di dégg chaque jour, déjà loxo yi sax du benn quoi.
Benn.
Yes, déjà beat moom mooy inspiré artiste bi déjà. Wala xam nga bu bi artiste bi déggee beat bi, xam nga loolu moo koy inspiré. Te déjà ñun ku def suñuy beat dëkkul Sénégal, xam nga lu ma lay sa moom Suède la dëkk. Moom xam am na yeneen oreille musicale yu nekk si moom yu bokk la lu gars yi di faral di déglu fii quoi. Déjà loolu rek day créer beneen couleur boo xamante ni loolu différence la.
Effectivement.
Xam nga, à part ça tamit, bu album bi xasee génn, xam nga ñu ngi jéem a teg ay stratégie yoo xamante ne ni après dinañ mën di jaay album bi. Déjà clé yi war nañ ko commander, bu clé yi di ñuy jéem a créer ay techniques yoo xamante ne nii ci la moom la ñuy jaayee créer clé yi quoi. Après bu ñu jógee ci loolu noonu tamit, xam nga si plateforme yi tamit dinañ xool nu ñu jéem a pousser affaire yi. Déjà concert yi ñuy wax ni après plan de tour bu ñuy wax ni après concert yi, xam nga ay entrée clé la ñuy def quoi. Fu ñu mën a dem dañuy def ay entrée clé, boo duggee pour seetaan gars yi di nga gis, ah, dañ lay joxaale clé bi pour nga yóbbaale ko quoi.
Voilà.
Yes, I.
Donc loolu mooy innovation yi.
Yes, I.
Ah, donc le 17, fàttaliwaat ni ci sortie bi non seulement dina disponible physique, dina nekk ci plateforme yi également. Gars yi dinañ ko mën a enjoy, dinañ ko mën a jënd, streamer ko. Man je me dis que c'est un projet qu'il faut encourager. Donc maa ngi invité gars yi ñu dem. Alors Jalaaw, naka la musique bi doxee foofu? Est-ce que structure yaa ngi fa? Est-ce que studio yaa ngi fa? Est-ce que artiste yaa ngi fa? Bu fa nekkee aussi, lan mooy seen relation ak ñi fa nekk? Sànq maa ngi tudd doomu Jalaaw, je sais pas est-ce que ndax xamante ngeen ak ñoom ou pas, mais foofu comment ça se passe, la musique ou la culture en général? Ndax lépp ngi baax au niveau de Jalaaw?
Bah, ça se passe avec les moyens du bord. Tu vois, avec ce qu'on a. Xam nga, mais am na ñu bëri ñu si jàpp, comme kii ñëw produire album bii nii, Eric, comme genre yooyu, ñoom dañuy ñëw di si jàpp. Am na structure tamit, yaa suba ba dee am na école des sables ak ay jaarama.
Mais Eric bitim réew la jóge ñëw di ci jàpp.
Waaw, bitim réew la jóge di ci jàpp.
Mais est-ce que Autorités yi ne foofu ñoom ñu ngi ciy jàpp?
Ah grand, yow Sénégal, yow yaa ma gën a xam, gars yi dañuy lekk suñu xaalis.
Yeah, mais dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gars yi
Am nga ñun Tubaab Jalaaw dañu am benn sens quoi. Dañu am benn sens, dañu am ay centre culturel yoo xamante ne ñu ngi biir Tubaab Jalaaw, comme Sowo Bare, centre culturel bu mag la, international. École des Sables, Papi Piqué foofu lay liggéeyee tamit.
Piqué fa lay
Man su booba dee laay liggéeyee. Man en tant que peintre, moom dafay liggéey en tant que photographe ak xam nga mi ngi si image yi tamit moom tamit quoi. Xam nga ñun am nañ sens boobu noonu quoi, am ay centre culturel yoo xamante ne ni ubbil ñu ngi ñuy ubbil buntu yi. Déjà soo bare suñu conférence de presse bu ñu war a def, foofu lañ koy defee.
Fa lañ koy defee.
Te en plus tamit am nañ 3 jours yoo xamante ne nii foofu la ñuy répété chaque jour. Ubbil nañu salle de répétition boo xamante ne ñun foofu la ñuy répété. Xam nga ñoom ñoo ñu jox sono, ñoo ñu jox mic, lépp ñoo ñu koy jox pour répétition bi, xam nga. Te en plus fépp fu artiste mën a nekk biir Sénégal, si bitim réew, foo mën a nekk rek nekk artiste, dañuy ubbi, dañuy def ay résidence artistiques yoo xamante ne nii ñu ngi biir Tubaab Jalaaw.
Foofu Jalaaw,
comme Sowo Bade, comme loo mën a nekk comme artiste, ça dépend fecckat loo mën a def rek. Xam nga juste yow boo duggee si Jalaaw festival bi, man damay liggéey si biir Jalaaw festival bi, di nga am nañ ay annonces yoo xamante ni gars yi dañuy def. Bu fekkee da nga am projet Artistique boo ko jàllalee foofu noonu, gars yi dañ lay jël te boo ñëwee.
Mais ça veut dire que yéen kon li am Jalaaw xaw na wuute ak yeneen gox yi.
Non, bokkul, bokkul.
Foofu mi ngi
Bokkul, du benn. Foofu mi ngi cool. Yow boo jugee, boo ñëwee, ñun gars yi dañ lay jox hébergement, ñoo lay gérer lépp. Foofu ngay dëkk si biir hôtel bi.
Donc artistes yaa ngi am seen gëdd quoi.
Yeah, Artistes yi ñu ngi am seen gëdd ba pare. Coin la boo xamante ne artistes yi dañuy jugee fu nekk si àdduna bi quoi, di ñëw biir Tubaab Jalaaw. Ñun loolu moo ñu gën a dimbali quoi. Ñun boo xoolee chaque, mën naa ne chaque un mois, 2 mois, dinañ dem studio partager ay son. Yàggul dara, même pas 2 semaines, ñu mag Abdou, xam nga, xamante nañ foofu ay gan, ay rappeurs français yoo xamante ne français ñu jóge woon, ñu dem studio enregistré foofu ñaari son. Ñun chance yooyu dañ koy am quoi, parce que gan yi chaque jour dañuy ñëw. Xam nga, ku nekk yow fecckat bi bu gan ñooy nekk fecckat, xam nga lu ma lay sa moom day moom fecckat yi dañuy ñoom loolu seen business lay doon, dañuy ñëw accompagner leen. Boo ñëwee, xam nga, ñu gis ni yow hip hop ngay def, parce que Jalaaw tamit ñun xam am na yeneen crew yu fa nekk, mais ñoo nekk si milieu bi, xam nga tamit di fa def hip hop. Xam nga, bu gan yi ñëwee fu ñu mën a jógee, xam nga, ñun lañu leen di booleel, xam nga, ñu dem studio partage ak yooyu noonu. Jalaaw daal, alhamdulilah quoi, li fa am amul ci dëkk yu bëri.
Yu bëri.
Man Grand Mbao laa màggee. Ñun dañ doon am gandi maami problème pour dem studio, pour déjà pour teg concert yi rek, pour ñu am fu ñu koy def rek dafa am solo.
pour sax dem
Mais Jalaaw moom, ñun ci biir centre culturel lañ dëkk quoi. Macha Allah.
Même bu autorité yi ñëwul def ci seen loxo, Am na lu fa nekk.
nice. Am na gars yu fa nekk.
Alors Abdou, bëgg naa la laaj yow benn affaire. Projet bii nii, en tant que peut-être yéen expérience bi ngeen am nii, jàpp ngeen ni bu jaaree fi mu war a jaar, même underground yi wala nouvelle génération yi nekk foofu noonu, c'est-à-dire la jeune génération, ñoom war nañ ci mën a bénéficier wu ci lu mel nii?
Yeah, war nañ si mën a bénéficier wu, parce que loolu la ñuy ñaan, xam nga. Ñaan nañ dem ba tamit di teg suñuy studio foofu, xam nga, def ay centre yoo xam ne, xam nga, gars yi dañ fay jaar di jàng ay bagages, xam nga. Waaw, loolu bokk na si suñu rêve quoi, xam nga.
Mu bañ a nekk rek projet album rek génn quoi, muy mu mën a jariñ ñeneen ñi.
Non. Non, du projet album rek Waaw, am na yeneen bagage yu nekk ci biir yoo xam ne, xam nga rek, gars yi maanaam sax duñ bëgg a wax lépp, xam nga. Waaw, dañuy bëgg, xam nga, def surprise pour gars yi tamit.
Voilà.
Waaw, mais ñu ngi jaayante wuñu pour ñun rek tamit quoi, ñu ngi jaayante tamit pour underground bi, xam nga, ak gars yi nekk si suñu ginnaaw, xam nga, ak ñu koy dundandool foofu, parce que moom la Wicked di wax sànq, parce que foofu ñun rek duñ fa ay rappeur, am na ay yeneen crew yu nekk foofu, xam nga. Te ñaan nañ Yàlla ñun buñ demoon ba am ay moyens, xam nga, day teg benn affaire boo xam ne, xam nga, gars yi waaw, Ñoom ñëpp dañ siy ñëw bokk, xam nga, mooy loolu daal.
Ñoom dañ ciy jariñu quoi.
Waaw, mu gën a yaatu, xam nga, si gars yëpp quoi, ku nekk yëg si sa bopp.
Ku nekk Jeex na.
Waaw.
Alors lii ci album bi la bokk de, ah?
Waaw, lii mooy intro album bi.
Lii mooy intro.
Waaw, mooy intro album bi.
Ñu déglu intro bi.
Yes, sir.
Acca.
À chacun son problème, à chacun son affaire. Gaw kana jigin ne la, bɛɛ kunun kuma t'i ka
Li ñuy dund comme film ñooy story seen book. Welcome suma dëkkuwaay, kaay fi ma dëkkuwaay, Njambalaan xeeru góor gi, Teranga Music.
Ba pare ngeen, ñanko defaru leen. Ana waa ñanko bi? When the sun is out, the sun is smiling. Yeah. Ndeysaan.
Fi la ñu juddoo, la ñu màggee, fu ñu mën a dem dañuy ñibbisi. Jalaaw, jalaaw, jalaaw ci kaw, jalaaw, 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 fu ñu mën a dem dañuy ñibbisi.
Sama dëkk, sama dëkk maam, dëkk cosaan ak aada, dëkku teranga, ku fi ñëw ñu teral la, ku jàpp jàng fale ji, ku jàpp jàng fale ji. Welcome suma dëkkuwaay, kaay fi ma dëkkuwaay, Njambalaan xeeru góor gi, Teranga Music.
Hey, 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 Guns, DJ.
Zai.
Hey, Guns, DJ.
Luy dund dina dee, luy dee rek a jeex. Maam Cheikh, suñu xol du mës a feex ndax gisuñu la file.
Nga juddu ñu ne liir bi, nga door ñu ne nit ki, nga dee ñu ne néew bi, néew bi suuli leen. Nga juddu ñu ne liir bi.
Seenatuma sama dog nigga, homie fa ma féete, ànd bi nga dog boo xamoon ne ma bette, run away by sa bro, liggéey bi ñu tàmbali dem nga bay sa bro.
Bakkan bu mas life mas dive, ku ñu yenn sa ngente yenn sa dëcc, ndogalu Yàlla amul kenn ku koy rëcc. Àdduna bee waaj a tukki, wala boog life mooy soppleku bu bukki. Mi ne fi ragal alkaati ñeme borom bi, tënkaane ay santaaneem, seytaane jël leen nattu leen nampal leen ci bànneexu àdduna, cey mujjug àdduna fu ñu jëm ak suñuy tooxi duuna. Nga jodo ñu ne liir bi, nga dox ñu ne nit ki, nga dee ñu ne néew bi, néew bi suuli leen. Nga jodo ñu ne liir bi, nga dox ñu ne nit ki, nga dee ñu ne néew bi, néew bi suuli leen. Aduna ngi nii léeg-léeg mu kini, aduna ngi nii tey kananu defu fi lu tabaram bi jële ko fee, sunu fi lu tax mu bàyyi nu fee.
Aduna ngi nii léeg-léeg mu kindi, dunya ngi nii tey kananu defu fi lu tabaram bi bàyyi nu fee,
defu fi lu tax mu jële ko fee.
Yàlla moom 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 la moom seen morom moom sunu borom amul kenn ku koy dendale ndaxte moom du morom bakkan bu ñam dund na ñam de billahi wallahi te kenn dëgg fee wallahi billahi kenn dëgg fee.
Nga jodo ñu ne liir bi, nga dox ñu ne nit ki, nga dee ñu ne néew bi, néew bi suuli leen. Nga juddu ñu ne nit ki, nga dox ñu ne nit ki.
Hey, hey, DJ.
Bonjour mon frère, comment ça va?
Ah oui, oui, ça va très bien.
Après manger, toujours ça va.
After I bro, alhamdulillah.
Ça va, Ça va.
Li mooy waxtaan.
Di sant Yàlla, di sant
Teranga Music en direct ci TRFM, on découvre l'album Suba.
Est un passage, force et courage. Monter la montagne, force et courage. La vie est un passage, force et courage. I'm my friend, you are my heart.
Oui, ça va, ça va, alhamdulillah.
You are my friend, you are my heart. Comment ça va chez vous? Comment ça va chez toi? Force et courage.
Salaamaaleykum bro, namm naa la lool, géej naa la gis, yaa ngi ci jàmm.
Maaleykum salaam bro, maa ngi si jàmm. Naka paa beeg mère bi, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Paa beeg mère bi bàyyi ñu ngi ci jàmm. Town bee tar waaye Yàlla di sàmm.
Yàlla na Yàlla xeeb yow dolli ci jàmm. Sa waay maa ngi koy dégg, nee na mu ngi ci jàmm.
Town bee tar, ñu ngi kër kër yi. Teel a yeew waaye ñu ngi guddee tëddi. Town bi nu muy doxee man xamuma lii. Tey nga dégg Sonko, suba waxu Macky.
Politiciens yi daal dañuy wax waxeet. Tey nga wax lii, suba nga wax waxeet. Bu mars amee ñu dëkkee rey suñu xeet. Town bee tar ñu koy dund ci pet. Dañ leen di fal ñu ñuy dëkkee di bett.
Yeah man, maa ngi dellu gaale boy.
Waay waay, mooy loolu gaa instant town bi dafa tar.
Yeah man, xam nga affaire de marché yeeg yooyu noonu, xam nga dafa tar te instant bi bàyyi man lu mu nekk sama mind dafa bëri.
Waaw, noonu la demee nag, kon teel a dugg moom day gën a wóor quoi.
Yeah mais yaa salaam rek, alhamdulilah bàyyi ñoo far.
Jaajëf baay.
Teranga Music on the place, man. One love, guys. Yes, sir.
Ayca, ñu ngi noonu, rendez-vous inchallah le 17, ce sera la sortie de cet album. Yéen ngi commencé ñam un peu couleur albumu Teranga Music, composé de quatre styles très différents, mais ay ndaanaan lañu. On reçoit beaucoup de messages ci site internet bi comme ci page Facebook bi. Aziz Thiom qui dit big up à PK, c'est la famille depuis Toubab Dialaw. On reçoit également l'homme noir, nee na mi ngi cool. Jot nañu ay messages yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy recevoir ci page bi. Lii suñu jotaay bu njëkk la rek, incha Allahu rabbi bu album bi Dinañ def beneen listening boo xam ne dañuy déglu album bi yëpp, Gën ko découvrir, gën ko yaatal.
Yes, sir.
Alors gars yi, one by one, 5 minutes moo ma dese. Bëgg naa ku nekk ci yéen, balaa ñuy tàggatoo, jox ma sa message bi nga am à cœur, bi nga xam ne bëgg nga ko jox population bu Sénégal ak waa Jalaaw, mais surtout àddina bi, parce que li ma gis nii, ku ci nekk mën na ci dégg sa bopp. Individuellement, ku ci nekk, ban message nga am envie teg ci loxo sénégalais yi balaa ñuy jeexal? Ma tàmbalee ci buur peut-être.
Ndeysaan, waaw, message bi de benn la rek. Ah, Yàlla dolli jàmm rek. Ñëpp ñëpp, parce que ci jàmm la lépp xaj. Ci jàmm, ci biir jàmm la lépp xaj. Donc lii lépp jàmm ko moo ko waral.
Dëgg la.
Moo nu boole donc, ah, ba tey nu mën a di def yu mel nii. Di ko ñaanal ñëpp nag, di ko ñaanal artistes yi yëpp. Di ko ñaanal waa Tubaab Jalaaw ji yëpp, di ko ñaanal waa Louga. Di ko ñaanal, ah, képp koo xam ne si daal yaa ngi bëggee Teranga Musique, yaa ngi bëggee Baye Fall yi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, xam nga. Waaw, jàmm ji, jàmm, jàmm, jàmm sax Sénégal rek.
Macha Allah.
Ah, ak ci àdduna, peace and love to everybody, yeah.
Peace, waaw, peace mooy lépp. Abdou.
Yeah, man.
Yeah, waaw, noonu la demee. Ah, li buur wax noonu la demee.
Man Abdou mooy sama artiste ci groupe bi. Abdou, man moom wikit. Maa ci duude
Waaw, non, moom ndaanaan la, ndaanaan la.
Waaw, non, man flow bi daf may faj. Waaw, flow bi daf may faj.
Moom ndaanaan
Puis dafa am ay artistes yu may fàttali quoi.
Yes, sir.
Waaw, su ma koy déglu daf may yóbbu ci ay jab yu Mais nice, nice, nice.
Waaw, dëgg la.
Waaw, du.
Yeah, waaw, grand Kals, noonu la demee.
Message bi.
Ah waaw, message bi, waaw, mooy lii buur wax, xam nga. Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram bañ yéene bi ñu am tamit pour def ko, xam nga. Ñu yeggal, ñu yegg si, xam nga. Waaw, parce que gëm nañ ne buñ ci yeggee, sénégalais yi tamit dinañ ci yegg seen bopp. Parce que ñun liggéeyuñu pour ñun rek. Dañuy liggéey pour, xam nga, pour ñëpp daal.
Incha Allah.
Waaw, di big up tamit sama gars yi Tubaab Jalaaw, xam nga. Waa Jardin, xam nga. Cantonnement, xam nga. Ay ñoom Amendo, xam nga, ñoom Fallou Galas Amdi, xam nga.
Mais ne leen maa ngi wàcc si nag.
Yeah, waaw.
Lamp Fall.
Waaye Lamp Fall Babu Mouridina, xam nga. Moom boobu ba léegi mu ngi ñuy woo naan mais gars yi maa ngi teg sama rajo baay di leen déglu. Mais one love Lamp, ah, bégee.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf, waaw.
Et puis.
Waaw, di Xanaa di gën a kontaan rek, kontaan, bëgg trop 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 si initiative bi.
Bismillah. Xëccal ma mic bi. Mais yow voice bu dangereux nga.
Xam nga Xam nga, bëgg si sama gars yi.
Nice, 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 nice,
waaw, bëgg sama gars yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di bëggee waa kër ga ñu ma bàyyi, Aziz Elmout, la madre, le padre, tu vois, tout le monde, ak Umu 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 Umu.
Waaw, sunu jigéen, ndeysaan.
tu vois, Ak waa beneen ta, tu vois, voilà, tout le monde, waaye.
Walaay, sunu jigéen ñoom ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, jaaraama.
Merci beaucoup.
DJ Kals.
Alors ma ñëw ci sama waa ji.
Yeah, yow
Rendez-vous le 17. Mais looy tëjee yow?
Yes, le 17, yes, yow ñu dañ lay show love bu baax, dañ lay bëggee yow, dañ lay bëggee quoi, parce que lii yëpp tamit, xam nga, yes, yaa ngi siy teg loxo, ñuy gis, xam nga, teg loxo bi, xam nga, yes, dañuy toog sax, xam nga, waaw, yow daal ñu xam nga, yal na la Yàlla fay sa xol quoi, macha Allah quoi.
Amiin, amiin. Mais yéen la rek, parce que peut-être buur maa ngi koy doo gis, mais gars yi gisoon naa leen depuis la dernière fois, pour la première fois musée lañ daje woon.
Noonu la demee. Waaw.
Mais ngeen nekk ay nit yu positif.
Dëgg la, mais lépp yow la grand.
Man personnellement du ma wax ak ay nit yu positif.
Yeah, lépp yow la grand, billahi.
Xam nga, ma gis ne ay gars yu positif ngeen, te li ngeen di def nii, ku ci teg loxo ak ku ci tegul loxo yëpp dafay dem.
Yes, yow dañ lay bëggee grand, yow dañ lay bëggee, one love.
Teg ci loxo te dinañ ci gën a teg loxo, incha Allah. En tout cas man feel naa projet bi. Ah, sentir naa ko te gis naa ni nice na. Luñ ci mën a def dinañ ko ci def bu soobee Yàlla. Yeah.
Di wax ni tamit sénégalais yëpp, xam nga, man ñuy gis liggéey bi quoi. Sénégal boo yeewoo fajar 4 heures du matin, boo ko yeewoo sax da ngay gis gars yi, ku nekk mi ngi kërti kërti di daw, ku nekk mi ngi kërti kërti di daw, xam nga. Loolu, xam nga, jeunes yi si nekk dama leen di encourager bu baax a baax a baax a baax. Yesaay di tamit, xam nga, soñaat état bi tamit, xam nga, lu ñu gën a mën a jàpp, gis nañ lépp lu ñu nekk di def mi ngi naay, sama lu ñu ci gën a mën a jàpp, xam nga, pour waa jeunes yi gën a oyof seen côté, parce que affaire yi, xam nga, tamit yombul quoi. Yesaay ñu ngi bëggee ñëpp di show love gars yi.
Mais numéro contact bi ñu may laaj pour ñu bëgg a contacter crew bi par rapport ak album bi ak information, ban numéro ngeen ma mën a jox?
Yesaay, waaw, mën nga jël 77.
77.
Yeah, 256.
256.
26 85.
26 85.
Yeah, Instagram, Facebook, foo dugg tamit, xam nga, message yi da nga koy am.
Ah.
Yeah, dinañ si jot gars yi.
77.
Yes. 256.
77 256.
26 85.
26.
Yes.
85.
Yes.
Voilà, ku ci woote dina jot 77 256 26 85. Tout lu ngeen soxla ci info, que ça soit muy album bi wala côté spectacle yi. Ah, ku ci woote rek di ngeen jot gars yi ci 77 256 26 85. Merci beaucoup les gars.
Na gars yi dem si page yi abonné.
Waaw, ci YouTube bi
fépp, ah, fépp, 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 fépp. Yes, I one love.
Maa ngi dellu gaale boy,